Nag bëgg naa leen, j'espère que ni ci jàmm. Te nag kay solu moo ma moo jaar fii ci maillot bi, moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma: "Zal, man maa lay sponsorisé ci CAN bi." Ba tax na képp koo xam ne bëgg nga maillot yu 2002 yi wala Sénégal yu bees yi, ah, da nga koy contacter ci numéro téléphone am 77 160 03 68, 77 160 03 68. Kon boog dem leen contacter ko, moom moo lay woo bañ na ko naan la kaay solo, da ngay ñëw, boo dikkee mu solal la. Waaw, képp koo xam ne daal bëgg nga maillot bu am qualité, numéro téléphone bi naa leen ko defal ci suuf. Bu ko defee ngeen contacter ko, incha Allah boo leen déggante ak moom doo leen ko rëccu quoi. Di ngeen sol ay maillot yu am qualité yu rafet, macha Allah quoi. Kon boog kay solo, kontaan naa bro, na sa jàmm yàgg.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a des nouveaux dossiers.
Bu ko defee ñu daal di waxtaan tuuti ci CAN bi.
Ah.
Ndaxte Sénégalais yépp ñi ngi taxaw di poser même question naan li ñuy fubal nii, est-ce que jël na coupe?
Yow looy wax ni?
En tout cas man daal li ñuy fubal nii dallu sama xel.
Man daal je suis peur daal.
Waaye yow ku mënul gagné équipe bu ndaw tamit, nan la ñuy mënee amee ci yow yaakaar?
Moo ma jaaxal.
Parce que premier match bi dañoo joué ba fin temps, Yàlla ànd ak ñun, ñu am penalty dugal ko gagné. Mais jour boobu ñëpp d'accord ne ñun li ñu joué baaxul.
Dëgg du rombi nopp.
Ñu foog ne fa la yem. Deuxième match bi dikk ñu def lu ko gën a pire.
Quelle défaite orphelin.
Moo taxit nañu waxante dëgg te bàyyi naxante yi. Li ñu joué nii gañewul Mauritanie sax bay gañe Gambie.
Pourquoi?
Ah, di football di mel ne ku nekk école de foot nii.
Nga ni?
Te ku ne xam ne école de foot ñiy jàngi football ñoo fa ne.
Maa ko wax.
Xaw ma si mankaay la, xaw ma ndax joueurs yi dañoo rusante seen biir ne li ñuy football nii daal dalu sama xel.
Dëgg du rombi nopp.
Mais nag Seydi Dieng ak Pape Abdou Cissé, franchement ay jàmbaan ngeen, yéen a ngi bay war ci équipe bi.
Li nga wax mooy dëgg.
Waaye nag kenn du Cheikhou Kouyaté, borom ñaari jabar yi.
Wax ko ko, wax ko ko, ñu dégg ko.
Saa yu ñu ko sélectionné mu jur polémique, te saa yu dikkee def différence.
Waaye Cheikhou ci ñofe la dëkk, gaynde lañ koy wooyee.
Tàcc leen.
Ibrahima Mbaye, yow tamit Sénégal yi nee nañ li ngay tulli lan la?
Yow de àddina yow la ñuy waxtaanee fi mu toll nii.
Yëfi compétition la, du ku mer.
Li nga wax mooy dëgg.
Nekkoo ay see déggoo, nekkoo ay see xandaalu, te sax jour nawetaan bi tuñ lii. Loolu lépp erreur de sélection la, mais Ibrahima Mbaye amu fi sax place.
Ferme-moi.
Sadio Mané tamit xaw ma ndax tàngooru Cameroun bee ko jàpp.
Ah.
Xaw ma ndax poste bi ko Aliou Cissé teg la maîtriser wul.
Nga ne?
Mais daal Sadio dañ ko daan gis ci yeneen xar kanam. Est-ce que maîtriser na poste bi ko Aliou Cissé teg tamit? Surtout loolu, mais lu si mën a am, heure bi ñuy football loolu yooyu tamit war nañ koo xalaat.
Nga ni?
13 heures rek, te sax Cameroun ci boppam du football 13 heures.
Li nga wax mooy dëgg.
Ah, man daal mbir mi jaaxal na ma.
Man daal je suis peur daal.
Mais tamit kenn du Bouna Sarr, franchement félicitation Bouna Sarr, jàmbaar nga.
Pourquoi?
Ndaxte bal monté yépp Bouna moo ko doon yéegal.
Dëgg du rombi nopp.
Mais kon lu tax Aliou Cissé génne ko?
Moo ma jaaxal.
Moo jaaxal Sénégal yépp.
Mais kii classé.
Waaw waaw.
Xam ne ku dugg ci terrain bi moo la dugal.
Waaw waaw.
Kookoo mënul.
Ferme-moi.
Bu leen fàtte nag Aliou Cissé problème mu classement la am. Boo toggoon sa ceebu jën ba mu neex, sélectionné ko lujum yépp, noo def bu gars yi añee ba ci kanam.
Waaw waaw.
Mu génn jën remplacé ko place, ndaxte amul expérience.
Ah dee waay dee.
Man daal xawma ci rasta yi la, xawma daal.
Maa ko wax.
Mais tamit tey max bi li Gana Gueye manqué feeñ na fi lool.
Dëgg du rombi nopp.
Ngir Yàlla war a suuli tamit test coronavirus yi war nañ koo xoolaat daal.
Trop c'est trop.
Xanaa ñun moom suñu équipe bi ñun rek ñooy corona.
Moo ma jaaxal.
Ah, lii mi ngi bëgg a ëpp loxo. Te li si gën a garaaw, gars yi duñ jëlandoo par benn, par ñaar la ñuy jëlandoo. Bul fàtte ne Sénégal moom lañ jox favori bi tamit. Lii moom am na lu si laxasu.
Ferme-moi.
Ah, lii moom na ci fédération bi gaa wax, lii moom jëmul kër.
Loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Mais c'est bizarre.
Waaye nag jooy naa Krépin Diatta ak Ismaïla Sarr.
Pourquoi?
Ndaxte équipe bi, technique de jeu bi ñu manqué ak efficacité bi, xëy na bu ñu fa nekkoon sax dinañ ko changé.
Waaw waaw. Li nga wax mooy dëgg.
Waaye nag Mame Balla Thiam tamit moom it duñ ci wax ak Ibrahima Mbaye. Mamadou Loum Ndiaye moom comme meles mënoo koo seen fenn si terrain bi. Ñoom Guinée sax waruñu faa titulaire, waxuma la équipe nationale bu Sénégal.
Man daal je suis peur daal.
Ay waay Aliou Cissé, ñun sonn nañ, yërëm ñu, ay waay dimbali ñu ngir Yàlla. Ndaxte ñun li ñu joué fii tiitu moo ko instant bii de, bu ñu génnee si match de poule yi man laa ko tiit.
Pourquoi?
Ndaxte foofu kuñ dóor mu toog la.
Enfin.
Dama ne père. Aline na bàyyi. Mënul de.
Li ñuy joué moom bu ñu ko naree continuer dañuy bàyyi Queen Biz mu woy benn yoon. Selbé Ndom it ñu bàyyi ko fa mu toog rek moom it di wax lu ko saf. Sa bul àggale loolu moom ëpp naa def. Bul fàtte ne Guinée dañ leen a sas tamit. Kan moo leen sas? Colonel Doumbouya. Man mii maa leen ko sas. I.
Problème yaa ngay démarré na, problème yaa ngay démarré.
Repos chef. Lan nga leen wax? Bu ñu indiwoon coupe bi dañ may delloo xaalis bi ma leen joxoon.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La. Eh, le monde part en couille.
Ferme-moi.
Yàlla baax na, maxi bii di ñëw Yàlla nañu Yàlla may ndam. Man de lii laa wax, mbàyyi nit loolu ngeen wax.
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Bu ko defee ñu bàyyi moom mu ñaan ñu tasaaroo ba beneen yoon. Amiin.
Amin amin. Xaaral ma diwu sax man muslu ci cat ak làmmiñ ci musib ak balaa.